Jërëjëf mbokki Sénégal, mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Sëñ Moustapha Dramé Yàlla kese lañ seet si tey. Ñu war a waxtaanee nag mbir yu doy waar, mais rawatina li xew ci dëkk bi jamono ji. Yaakaar naa du ma ne Afrique, mais monde bi tàng na, monde bi mi ngi yëngu. Danañ waxtaan nag tey ci turu Yàlla, waaye danañ waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy lan mooy jëriñ doomu aadama bi. Mais laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg dayoo waxtaan.
Waaw, dégg daaj. Waaw, ñu naan la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi lay dalal fii ci nga xam ne ni mooy suñu kër, suñu makkaan, di makkaanu Yàlla kese. Waaw, di gërëm waa Sénégal, waa àdduna, di leen ñaan Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala mu defal leen jàmm, defal leen xewel ak sutura ci barke Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ bi, ñu gis ne ba tey si Moussa Dramé lu bëri luy xew ci dëkk bi daf koy wax, te du ma dégg ngay nangoo waxtaan ci sa émission yi ci wàllum seet, mais xam naa ne Yàlla may na la tamit ci wàllum seet. Mais lan moo tax lu bëree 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 bëri doo nangoo xuus ci seet di ko leeral askan wi?
Xam nga dégg, man su may def affaire di listixaar, lu ma gis dama koy wax, du ma nax kenn. Te Sénégal nag nit ñi war nañ ma ne ñoom bëgguñu ko tudd affaire di dee. Te man su ma gisee lu baax dama koy wax, su ma gisee ak dee dama koy wax. Xanaa xaw ba ci listixaar ku Yàlla bind toolu ma ci cat we. Li ma sañ a wax te virgule du ko dindi. Ko xamut seetukaay bu wét mënoo ko. Ma xool benn affaire ba ci affaire sport bi ngay gis nii. Man ba ma gisee ñaari sportif yoo xam ne ay mag lañ génn àdduna déjà actuellement nii tey le 3, ah, kenn ki génn àdduna, xam nga bu yàggul. Ñoom sport bi ñuy def du football de.
Du football.
Du football. Ñoom duñ sol sax yére bu ñu sport. Kenn ki am na ay doom yuy bëree. Barki Seex na Tijaani bokk na ci li ma Yàlla xamal ne ay fanam jeex na.
Dégguma sëñ bi, nga ne.
Dama ne xam naa benn sportif boo xam ne du football, du handball, du volleyball. Waaye dama ne la gis naa ci koo xam ne nii sportif boobu moo nga ca. Xam na ci sax ay doom, ñaari doom yuy sportif yoo xam ne man xam naa ne seen ruu gi jamono ji may wax yow mu nga xaalu mu arwaax tëdd.
Kan la ruum gi, sportif wala doom yi wala kan ci?
Sportif bu mag bi, ki nga xam ne am na ay doom yi sport. Ruum gaa nga xaalu mu arwaax tëdd. Xam nga loolu moo gën a garaaw. Ni ma wóoree ni président Macky Sall du gagné tous élection yi di ñëw, la ma wóoree ne kooku maa wax ak yow ni man maa gis ruu gi, man maa gis ruu gi man. Yow la kan mun la man la ruu nangam nekkoon ci jëmm ak nangam. Dama ne la man maa gis loolu laa wax, koo xam ne ruu gi dem na bar sàq te jëmm jaa ngi fi dox. Te dans quelques jours da ngeen dégg sportif boo xam ne ni bàyyi woon sportif ndax mag la bu boor génn àdduna. Man sa Moustapha Dramé Yàlla kese di xam ruuxu doomu aadama, xam rawaxaan doomu aadama, maa leen ko wax tey. Na ma gisee woon bu con sekk ba gisee naa ko keneen koo xam ne nii day sport, papam sportif kan la boo xam ne papa ji dem na barsàq tëdd, man maa ko wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu.
Sëñ bi, ñu gis ne bi ñu duggee ci kër gi tamit fekk nañ fi sa waajuru góor, te sa waajuru góor dama mës a dégg sa benn émission nga ne mës sa teg tànkam Dakar. Tey ñu fekk ko ci kër gi, lan moo waral mu ñëw ci kër gi tey jii ak fi monde bi toll?
Waaw, xam nga man moom ñi ma xam ñëpp xam nañu ne wa qadaa rabbuka alaa ta'budu illaa iyyaahu bi waalidayni ihsaanan, dama ko matal sëkk. Ma sooy dégg ci àdduna ma ne la maanaam man nit ñi def far fii ne kii mooy sama sëriñ fekk fa de. Man Yàlla def ma dimbale, sama jur mooy sama sëriñ. Moo may tariqa Seex na Tijaan, moom li jaasal. Mboolem yaa ngay dégg man ne la man mboolem isma nazam wala lu mu mën a dox ci xeetu sirri rawxaani la, malaayika la, ruuxu la, moo xam tajaliyaati doomu aadama yi ba boo gis xam na mën a moom ci xol lan la. Lu mën a dox man yàgg naay wax ne jëlewu ma ko ci benn doomu soxna. Man benn sëriñ ci Sénégal, benn doomu aadama du la wax ne la ci Moustapha Dramé Yàlla kese ñëw na ci man dëgg su baatin du am. Sama papa moo ma magom Saalum la moo xam ne maa ko njëkk indi Ndakaaru. Ci man la njëkk a gisee président Macky Sall la Muy barki démb muy seetaan télé. Macky Sall génne mu ne kii ka la, ma ne kii moo président Macky Sall. Billaahi wal kitaabi la doo ko gis président Macky Sall ci àdduna ci photo wala ci télé. Ndax suñu kër ca Saalum këram amul télé, amul courant. Soxlu yooyu, amul téléphone WhatsApp, amul internet. Simple képp la xam mooy Samsung yi yàgg ba am fépp yi. Fay wote jot. Amul leneen. Kon kooku lu mu xam ci àdduna du bari. Waaye nag moom moo formé tey man. Yàkk ma li ci moom ba tax ma am fit, ragaluma dara. Nekkal sëriñ, bokkal fu la neex, ne ku ne doo sa bàyyi sa affaire la. Waaye man wóolu naa sa bopp man ci lang gu ne goo xam ne baat dañ fa yóbbu. Kenn du taxaw fii ne la moo ma jàngal dagg xaatim, moo ma jàngal xaatum mosa muraba, moo ma jàng isma sam nangam, te nit gënu ma ko xam. Li tax ma jógee Saalum ñëw ne leen rab amut, moom dafa noppi ci man, moo tax ma xam ne rab amut.
Loolu danañ ci dugg, danañ ci waxtaan. Mais laata loolu, sëñ bi tamit faa ñëw ci question bu njëkk bi muy wàllum dagg xaatim. Fekk naa la tamit ngay dagg xaatim di ko dugal. Ñu gis ne am na sëriñ su bëri soo xamante ni dañuy dem di photocopier ay xaatim wala di jënd ay xaatim, mais dama la fekk ngay liggéey loolu olof di wax mbind mu tooy. Ma fekk la nga tiim li nga xamante ni mooy mbind mu tooy, waaye alxuraan ak xaatim. Bëgg naa nga andi ci ay leeral, xuus ci leeral askan wi ñu xam.
Xam nga bi loolu passé, ñun suñu wajuru góor mu ñëw fii Ndakaaru dëkk suñu kër, dugg fi xalwa 7 fan pare. Tey la pare doo ko ñibbiwaat Saalum. Lu bari nag dee nañu ko ci dëkk bi. Mayaat nañu fit, taxawaat nañ reculer pour le mieux sauter. Diggante bi ma tëbaatee sotti nag, ku mu fekk ci diggante bi say mbokk ñàkk la. Billaahi ci laa ko gañ. Yoruma gàllaaju xale, yoruma jëfi xale, yoruma gàllaaju caaxaan caaxaan. Wax naa fi ne ku Yàlla bind ci kaw suuf ngay dox. Lijjantiwuma la man, Yàlla ji laa lijjanti, Yàlla kese laa lijjanti. Ku yor dara nag mën moo ko def, jox naa leen ndigal, pare naa ci. Ma ñëw ci wàllu xatim. Gis nga li jaaru la, dara nekkut ci. Mbóot mii nekk ci jaaroo du ma ko sant ku Yàlla bind nga di ma ko bindal. Man naa ko bindal sama bopp. Wóoluwuma benn mbind fu Yàlla dala ko jox nga di ko bind di xam secret bi ba noppi nag mu tasaaroo. Loolu du mbóot. Mbóot bu ko ñaar ni xasee xam du mbóot. Moo tax léeg-léeg kilifa seet si ma naan ma bëgg naa xam galaaj goo toogaalee ndax sa fit wi. Ma ne ko galaaj gi su ma la koy déeyee sa àdduna yàqu. Gis nga lii xaatim la. Su ma ko bindilee nit, maanaam lii secret la. Jaaro soo ko bindee ba noppi, man maa koy lem ba mu baax. Xam nga bari na ñoo xam ne nii Europe wala fu nekk dañuy jot jaaro yoo xam ne jaaro ya dara baaxu ca, ay photocopie la. Man maay bind. Su ma bindee ba noppi, leem ko ba mu mel na mu war a mel, ma jël ko dugal ko fi ma ko war a dugal. Dugal ko fii, fii doo koy gérer. Woo ki may woo mu ñëw, ki koy ëw du ko ëwee place sama kër la koy ëwee, fii la koy ëwee.
Wóoloo ci kenn daal mbir mi.
Yëg nga ne man sama jaaro ki koy ëw amul doom. Billaahi, ki may ëwal jaaro amul doom.
Lu tax loolu secret?
Secret bi la. Secret jaaro bi. Góor gu koy liggéey, góor gu koy liggéey, muy man mi koy liggéey, maa ko war a bindal sama bopp. Ki koy ëw, ki koy daaj def ko jaaro bi mu mel ni mu war a mel, kooku tamit moom dafay nekk jigéen góor goo xam ne maanaam warul am doom ci kaw suuf. Moo tax gàllaaj dëgg, gàllaaj dëgg, boo ko bindee ba noppi dafa war a am effet ci ki koy gis ak ci ki koy jëriñ. Man du ma fi nekk sax di wax li ñuy wax kaay leen ci jaaro yi, wax ma loolu. Man sama fuu ci ku soxla sama jaaro. Te Yàlla dimbali na ma sax, billaay wal kitaabi, yoruma jaaro baadoo la. Waaw, maanaam man noonu yoruma baadoo, yoruma jaaro baadoo. Xam nga ñaar jaaro moo am. Jaaro ku sotti. Nit bu xamee teraanga àdduna, li mu bëgg ci àdduna mooy lu ko aar ba alalam fegu ba kenn du ko yàq ci àdduna, ba moom lu ko ñëpp fexeel du ko jot. Jaaro boobu warul bokk ki nga xam ne dafay ut amagul dara di sàkku ni ko ndimbal pour am Day soxla jaaru moom it pour ñi muy jëflanteel, maanaam ñu bañ ko wor wala lu as lëf ci li muy faraatu, maanaam nit mën a bañ a yàqu ci ay loxoom. Loolu tamit jaar doo koy def ak yeneen yeneen, duñ ci débattre. Nañu continuer. Yeneen i xaatim yi dafa bëri, xaatim musalas, muraban, yeneen ak yeneen ak yeneen dagg xaatim. Xaatim bu ne ak lañ ci namm. Xanaa xamoon ne musalas soo bëggee mu jàpp dëgg, xarim da nga koy damu. Xam nga léeg-léeg ma dégg benn sëriñ mu naan non xaatim nii xaatim, billaahi musalas, xaatim musalas pour mu jàpp dëgg day am xataa, day am damu-damu. Te si daa maa noonu na Yàlla ñu Yàlla musal sax ci xaatim ko damu. Loolu ñu xamuñu ko. Man léeg-léeg ma bind nit xaatim ba noppi damu xaatim gi, biir xaatim gi ma damu ko, maanaam ma def ci erreur. Waaw, loolu leneen la. Sew sew li ci xaatim du lépp war a mat. Xaatim gi léeg-léeg nga am ci sàkku ndikka ndimbal bëgg mu yomb, xaatim gi dafa war a laago. Dafa war a laago. Waaw, bu laagoo ci nga mën a am li nga bëgg. Bu fekkee yàqale ci tax a jóg, bu fekkee defaral tax a jóg nag, xaatim gi dafa war a mat. Du léppay mat, Yàlla bindu lépp mu tolloo. Mosolas du ni mu tëddee lépp war a tolloo. Ku koy defee mosolas moo tax nit ñu bëri bàyyi takk téere, parce que da ngay bind, gars yi dañuy dégg xaatim rek teg. Loolu nag da ngay dajee génn góor Yàlla goo xam ne ni du xam dépasse, du xam lu mu lekk sax, fekk da lekk Yàlla mu deele ko nga def ko teg ci bët. Du mu ci yaatu, dama koy tënk.
Dégg ngeen li nga xamante ni mooy mbirum xaatim, yaakaar naa sëñ bi leeral na ko bu baax a baax ci ñenn ñi nga xamante ni dañu am problème mu di ragal xaatim ngir naan xaatim bu dammoo dalay nangam ak dalay sàngam. Waaye mbirum ismulaay ansam muy turu Yàlla da ci am boo xamante ni dégg nañ ne 14 araf la. Sëñ bi, boobu tamit faaw nga andi ci ay leeral, parce que polémique yi ak wax ji bëri na ci bu baax a baax ci li nga xamante ni mooy internet bi, waaye ci dëkk bi, waaye ñenn ci sa mbokki sëriñ si.
Bi ci njëkk bokk na ci yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha la yu nekk ci alquran. Képp ku bëgg bàyyi mooy Yàlla, secret baa ngi nii. Lii rek mooy moom rek mën a jëfandikoo ba bàyyi njaalo ak secret bi du jar. Bi moom xam nga doomu aadama nit ñi di ko jënd, nit ñi kenn ci période bàyyi njaalo xalaatuñ ko. Xam na nag ñoo xam ne ni Yàlla na mën a seen ruux yi ak texe, lu nekk ñu ngi koy def pour bàyyi njaalo. Laaj ma sëriñ si bañ dalee ñaan ba léegi mos nañu dégg ku leen woo téléphone ne leen man njaalo kat laa boo xam ne ma bëgg ba njaalo. Doo ko dégg, intéressé wul leen, baxuñ xel bàyyi ko sax, baxuñ jëluñ sax décision bàyyi njaalo. Lii ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullah yi nekk ci alquran mooy fi Yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu, ee yéen ñi gëm Yàlla, ittaqullah. Yaa ayyuhal lazina amanu, ee yéen doomu aadama yi, ittaqullah, ragal leen Yàlla. Yaa ayyuhal lazina amanu, ee yéen ñu wuy ashadu an laa ilaaha illa Muhammadu Rasulullah, ittaqullah. Yaa ayyuhal lazina amanu, ee njaalokat yi, ittaqullah. Yaa ayyuhal lazina amanu, ee yow mi bëgg a taxe ëllëg, ittaqullah. Yéeg yooyu yëpp nag boo ko boolee nga wut suuf, nga wut sungu si nem nem neb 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 mook baatu samadu ñoo tollu xadat. Samadu ak neb na ñoo toll xadat. Boo ko liggéeyee boole ko lii am na ko jëfandikoo kum mën a dox, barke alquraanu kenn dina bàyyi njaalo te jot nañu bàyyi njaalo ndax dégg jot na. Bu ñu fa jógee, bu ñu ñëwee ci turu Yàlla ismullah lansam bi nga ma laaj, turu Yàlla sax duñ ko waxtaanee ci télé wala képp ku koy def te amoo garante. Barke alquranul karim ngay sëriñ mën nga ko wax mu neex nii nga am ci xaalis, mais du yàgg nga dee. Ismullah lansam sëriñ boo dégg mu yàqu moo ko yàq. Mën ngay toog yor sa fit nag nga ismullah lansam di ko daj ci kanamu nit ñi, xamoo loo garante bu wóor ne la wët ne billaahi di nga fay xelu safara, di nga fay ni xelu safara bi ñu dugal ci ndox. Du ñëpp am autorisation di ci wax. Dafa am instance boo xam ne maanaam 10 xaraf la ak benn. Amu soo xam la yesu xam ne boo xam ne 10 xaraf la ak ñett, am na boo xam ne 10 xaraf ak ñeent la. Noonu la dem ba ci bi nga xam ne 100 xaraf la ak 10, am na boo xam ne 100 xaraf ak ñeent la, am na boo xam ne 100 xaraf képp la. Ñetti 100 xaraf yëpp nag bu ci nekk mooy génne ci inna anzalna fi qadar, inna anzalna fi qadar. Ismail azam bi ngay dégg ñaari 113 li muy rëy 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 ci inna anzalna fi qadar la génnee, fa lay génnee. Dafa am lu ñuy wax tasumu xakkamu xalu junna suqaharu, boo xam ne boo demee boo ne tasu xakkamu xalu junna suqaharu 10 xaraf la ak ñeent, dafay xam ne benn xaatu mu raba boo xam ne par exemple tey Da ngay gis tur bi nii. Nga gis tur bi ni ñu ko bindee nii. Ba pare nga indi xaatim gi. Da ngay gis ismul azam bi nekk bi li ñuy wax 14 araf la. Bu dafay ànd ak xaatum muraban. Waaye nag boo koy dugal ci muraban gi, doo dugal muraban gi, maanaam musalas nga dugal. Xam na musalas bi ngay dugal. Musalas bi mooy lii ngay gis. Lii mooy musalas bi, muraban bi nga ci muraban bi booy complété, ismul azam bi ngay complété. Boobaa dugal nga musalas, dugal muraban. Léegi nag ñi nga xam ne dañoo bëgg sikar ismul azam ba nga xam ne ni 14 araf la, nga mën koy liggéey am ci xabul, wala bëgg ko liggéey nit mu am ci xabul. Ismu bi ngay gis ni mooy 903 la. Boo ko xaddadee Allahu Muhammad, loolu xam nga 403 la lay jox. Allahu Muhammad Jibril laa bëgg a wax, 403 la lay jox. Nga jël fa jaman naxum jamhan, moom it 403 la lay jox. Nga jël baat bii di tasam bii di 14 araf yi, 903 la lay jox. 903 boo ko xaddadee, boo jëlee juróom-ñaari latif, 129 juróom-ñaari yoon, 129 juróom-ñaari yoon, moom it mooy tasam bi nga xam ne moo composé 14 araf yi. Boo ko bëggee liggéey nit xaaj bu mën a xam, moo xam këyit la am nekk États-Unis wala fu mu si àdduna wala mu xataa mu nekk prison, nga dagg xaatim gii boole koog ismu gii, boole koog moom ismoom rawxaane yam biddoom liggéey ko, sàkk na ko ni bal xaaj ju mën a xam bu soobee Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla mën na ko faj. Ismu laa azam la, du sama tur, du turu jàmbur, turu Yàlla la.
Tur Yàlla la.
Képp.
Tur Yàlla muy mbir mu fort, di mbir moo xamante ni yaakaar naa mag ñi moom lañ daan am, tëju seen biir néegi, du ñu génn, seen lépp di faju. Mais sëñ bi, am na coow loo xamante ni sëriñ si daaw ba ren ñu ngi ciy werante, mais ba tey amatuma ci solution bi ma bëgg, mooy diggante biddiw ak rawxaan ak li nga xamante ni mooy rab. Bëgg naa nga leeral ci askan wi ñu xam, parce que wax ji bëri na ci, sëriñ si werante nañ ci, mais solution bu leer ñëwagul. En tant que borom xam-xam, en tant que kilifa, en tant que doomu Saalum, ñu xam la ci jàngale ak xam-xam ak njariñ ak joxe lu wér ngir sa waajur bu baax yu nga ko dondoo, yan leeral ngay andi ndax nga yeewee xelu Sénégalais yi ñu xam lan mooy dëgg-dëggi mbir mi, biddiw, rawaan ak rab?
Xam nga dégg daaj li nga xam ne moom moo am ba am mooy doomu aadama bu Yàlla sàkk ci àdduna. Xam nga tur ñaar ñoo am ñoo xam ne ci wàllu mu arwaxa bi ci ay ëmbee, avant muy am 2 weer, 3 weer, fekk na sa baay doon jaamukatu Yàlla, di góorgóorlu, di laaj Yàlla tur bu mu war a tudde doom ji. Léegi nag loolu boo ko tollee dafa am looy sigar. Mën nga sigar sans départ ci li nga bëgg sigar. Maanaam xeetu tajaliyaat yi liggéey yi bari na. Waaye heure bu nekk nga ñaan suma ne ko: Yàlla, maa ngi lay ñaan sama doom wala sama jabar ji kii mu ëmb, Yàlla nekk góor. Bu nekkee góor tamit, Yàlla nekk waliyu kaamil, nekk arifini billaahi, na nekk kaafisul Quran, na nekk ma nekk makim, na nekk koo xam ne du mos a dee ci manifestation, na nekk koo xam ne du mos a dem ci soirée wala baal wala boîte, na nekk koo xam ne lu sàngara bëri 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 du ko mos a naan, na nekk koo xam ne lu njaalu yàqu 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 ci àdduna, Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla bu mos a dugal xawraam wala pëyam ci lu ko lewul lépp. Yàlla yaa ngi ko ñaane Yàlla ca ësal. Doo xaar ba mu juddu nga ñaan ko Yàlla. Lu xas juddu ne sotti na, xam na borom Yàlla ko moom, mëntu ci dara. Bu juddoogu ca nga ñaane Yàlla, nga ne ko maa lay ñaan Yàlla suma subhaanahu wa taala, ah, li jikko yi di yàqu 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 ko som bu mu ci bokk. Foo ko fekkee na am jikkoog taalibe. Nga di ko liggéey pendant 9 mois, nga di ko liggéey, doo tay. Entreprise ku koy liggéey 50 ans sax su nga xëy liggéey, nga ànd ak sa jabar mu ëmb 9 mois képp, mënoo guddi gu jot nga naafele sa juróom-ñetti rakk, sukk ñaan Yàlla ne ko entreprise bi ma formé sama biiru doom bi, doom ji kat li laa bëgg mu doon. Doom ji bu juddoo, kenn du ko wax ne ko da nga am rab, du ko dégg abadan. Man de ku janoog man de ma da nga xam rab bu mën a tib mu jeex am rab. Xam nga fekk ku Yàlla bind ci asal mu ñëw muy doomu aadama mu gën ci li Yàlla bind, nga ne ko rab nga yor, mais da nga ko yeb. Ban rab? Ban rab? Ana rab wa? Amaana moom mi wax mooy rab bi. Yàlla bu lu bindee ba noppi 9 mois nga xëy sa yaay yëg boppam dem hôpital wasin, nga judd di góor, ñett nga indiwaale.
Sa jëmm ji képp nga indiwaale ak ruux gi Yàlla na mu ci yow. Ruux gi nag, ruuxu ak rawxaan ya ñoo bokk koñ bu ñu dëkkee. Maanaam ñoo bokk, ñu ngi mel ni ñaari nit ñu bokk benn ndey benn baay te bokkuñu ndey. Xam nga ay nit suñu bokkee baay te bokkuñu ndey, kenn ki mën naa nekk ku ñuy tooñ, maanaam ku ñuy jiiñ dëmm. Kenn ki te moom duñ ko jiiñ dara, c'est wecc, parce que bokku ndey ci deret la. Yéen a bokk baay ba bokk leen deret. Léegi nga gis ko xam ne mu ngi nekk fële, seen ndey ñu bokk ndey ak baay, kooku nga bokkat deret, kooku nag mooy sa ndey, kooku bu naawee nga naaw. Waaye bokk nekk benn baay tekkiwu ne moom buñ ko tuumaalee dara rek yow moom nga. Ci misaal, ci waxin. Léegi nag boo juddoo da ngay ànduwaale ak rawxaaniya, ànduwaale ak ruuxu, ànduwaale ak sa jëmm ji, am ndey am baay, am bis bi nga juddu. Jinne yow yaay màgg dugg ci yëfi sayaatiin ba jinne fréquenté la, rax la, am ci yow atu dugg la. Yooyu yëpp nag bokkut ak rab. Léegi nag boo juddee nga am 30 ans, am 40 ans, nga bëgg liggéey mu të, loo bëgg dugg mu yàqu, nga dem sëriñ sëriñ mu ni la yow kat rab moo la jàpp. Ana rab wa? Ban rab? Ana rab wa? Doomu aadama dama la wax ne la Yàlla da ko bind. Mu am biddiw. Maanaam lu ñuy wax xel mënu jum. Nga xam ne nii burju yi 10 burju la ak ñett, am nañu si dëpp 10 burju ak ñaar, am ñu 10 burju ak ñett. Burju bu nekk doomu aadama boo mën a gis, boo demee ci xarafi abajad yi nga xam ne ni 28 xaraf la. Boo ko xaajee ñeenti xaaj, xaaj bu nekk nekk juróom-ñaari xaraf. Doomu aadama bu Yàlla mën a bind ci àdduna, boo demee turam mu ngi ci xarafi abajad yi 28 yi, ak fu mu mën a dëkk na ak turu mën a yor. Léegi nag yow sëriñ yaay def yitte comme ni nga ma fekkee tey may dagg xaatim. Nit laay liggéeyal. Ku nekk kaso, nekk Suisse. Ñu jàpp ko ci benn mbir, mu war ñu war ko juger lundi bi di ñëw. Léegi nag ma jël turam xadat ko. Xuti jéem a wëri rawxaaniyam. Dem naa ba xam bis bu mu juddu ak at bu mu juddu. Léegi nag nga war ko liggéeyal nag Yàlla ci turam moom Yàlla, ci turu Yàlla nga ko liggéey, ñaan Yàlla. Ne ko maa ngi lay ñaan ci daraja tur wi, ci martabab tur wi. Diw lundi la war a taxaw ñu war ko juger, nañ ko bàyyi. Ñaan Yàlla, ñaan Yàlla rek. Mën nga xëy Yàlla xamul ci àdduna lu gën a rëy turam wi ak leeram gi ak màggaayam gi. Nga ñaan ko ca. Billaahi waa ji bu xëyee taxaw, juge bu ko xoolee ak procureur bi, Yàlla namm ci ñoom ruuxu lam namoon ca Umar Ibnu Xataab ba mu ne jàkk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangu Yàlla ko yónni, bu la ne jàkk nangu ne yow li nga doon jumte la, mu dëppoo ak juge ñu ànd bàyyi ak ñibbi sa kër.
Ñaan Yàlla mën na lu ne.
Ñaan Yàlla mooy ñaan Yàlla. Kul lépp mooy lépp.
Fédération Sénégal tamit.
Léegi nag lii nag la sëriñ ci di ngëp nag, képp ku nat dal jafe-jafe dal la ñu la sarab la. Non, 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 du ma ci mos a d'accord. Donte sax am na sëriñ su naan ma bàyyil wax rab ndax boo ko waxee doo am xaalis. Billaahi am ñu naan ma il faut nga bàyyi di wax ay waxu rab. Soo ko baxul doo am xaalis ndax nit ñi rab la ñu gëm. Mënoo fekk lu ñu gëm ba noppi nag nga leen koy weddiloo. Wax nañ dëgg nag yéen sëriñ si, yéen ñu ma wax loolu, billaahi maa leen félicité, wax ngeen dëgg, ñoom rab lañ gëm. Waaw, toog leen foofu rek.
Sëñ bi, ñu gis ne Sénégal tamit yaakaar naa fi ñu toll nii ñenn ñi jaaxal nañ, surtout sama classe gi nga xamante ni dañoo bëgg sport. Bu ma nee sport mooy football bi, waaye basket, waaye ba ci li nga xamante ni moom mooy salle de combat yi ñuy def wàllum karaté ak yooyu. Ñu gis ne basket bi chaque année heure bu ñu nee ba am yaakaar rek affaire yi daal di mooy. Gis nañ li xew barki démb. Ñu ngi jëm ci Coupe d'Afrique, jëm tamit ci Coupe du monde ci wàllum football. Mais Sénégalais yi li tax mënuñoo am ndam, li tax mënuñoo am coupe, problème bi fan la? Ñenn ñi ñu ngi naan ci équipe bi la, ñenn ñi naan fédération sénégalais. Am na nag wax joo waxoon daan ne coupe bi du ñëw. Yaakaar naa wax joo tamit bi nga ko waxee ñëpp teg nañ seen bët. Bëgg naa tamit nga wallu sénégalais yi ñu xam nan lañ mën a def ba coupe mën a ñëw Sénégal, ak nan lañ mën a def ba ñenn ci staff bi ñi jiite li nga xamante ni mooy football bi ak basket muy fédération bi ànd doon benn, wala dañu fiy jëlee ki fi nekk andi fi keneen.
En tout cas daal Sénégal, fédération Sénégal bu football bi ak bu basket bi yëpp laa wax. Bu handball bi ak bu volleyball bi. Ba ñu wax gëm Yàlla. Waaw, benn Sénégalais nag gën ma bëgg réew mi. Loolu na leer. Yàgg naa wax ne bis bu ñu xëyoon tey ñu ne réew mi soxla na sama bakkan bii, ma jox ko ko dem toog. Li may wax nag xam lu ngeen xamut tax ma di ko wax. Dama ne fédération Sénégal bu football bii, ndam duñ ko bëri. Bu fekkee coupe rek la ñuy wax, coupe duñ ko bëri. Dañ ko yàq, yàq nañ ko depuis 2019. Xaw ma quel coupe d'Afrique mujj am, ban at la? Coupe d'Afrique bi amoon la fois passée 2019 xaw ma 18. Laaj ko Ndoye Bane bu RFM, Mamadou Ndoye Bane. Xam.
Am na ay doomu aadama yu ñëwoon ci man. Moom dégg naa te mu xalaas ko. Def na ay investigation lañ ko wax ba xam man kan ak kan ñoo ñëwoon suma village. Booba génne guma ci internet. Di ma yàqloo équipe nationale bu football bii. Ne ma bu ñu gañ Coupe d'Afrique bi boobu Sénégal mu ngi war daje ak Algérie xaw ma Tunisie xaw ma équipe bu naar yooyu noonu. Ndoye Bane xam na ki dara, Ndoye Bane. Waaw, man xaw ma ko sax, waaye laaj leen ko moom. Moom xam na ñi ñëwoon suma kër doon ma nan ma fédération Sénégal bu football bi bëgguma ñu am ndam ci Coupe d'Afrique, parce que bu ñu ko jëlee dañ am ndam te ndam lañu ba ñu am ko. Boobu Augustin Senghor moo nekkoon président bi la.
Ñooñu fu ñu bokk ci fédération.
Ay sénégalais Ramdaan pur et dur ñu ñëpp xam ci biir réew mi, fekk man sama village jox ma xaalis ba léegi maa ngi reçu bi. Reçu bi ñu ma yónnee woon xaalis, Ndoye Bane sa yaa na am na reçu bi. Ñoom bu ñu ma jot nañ jot Ndoye Bane laaj ko ko. Ndoye Bane gis naa ko mu def ci xalaas di ko wax, nit ñi gëmuñu ko. Ay sénégalais Ramdaan yoo xam ne bëgguñu fédération sénégalais football bi am ndam. Fédération sénégalais football bi nag moo ŋànk handball bi ak volleyball bi ba ci Mbaye Niang mi nga xam ne nii, mi nga xam ne convoqué wuñ ko. Mbaye Niang, Mbaye Diagne, Mbaye Diagne. Mbaye Diagne. Fii laa toog, nit ñëw jox ma turam, turu ndeyam, turu baayam, ne ma nangam ak nangam. Wan ma benn sinap boo xam ne moom Mbaye Diagne mi ngi dugg si benn ranch bu ruus. Bu ruus. Wan ma ko. Duñ ko woo moom. Billaahi wa kitaab pare na. Mbaye Diagne. Football. Ah, moom ñaan.
Mais suñu nit ñi bon nañ de.
Bon nañ de. Yàlla bindee noonu. Yàgg naa fi wax ne seytaane mu mel ne rab rek. Xam nga di ngeen ne rab, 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 ana rab? Seytaane, ana seytaane? Seytaane ñun nit ñi la. Dama ne la fédération Sénégal football bi, barki alquranul karim, man Moustapha Dramé la ko wax, bu ñu jëloon sëriñ si àdduna bi yëpp yóbbu leen handball, volleyball, basket, football jot ñu sonn, duñ xam ndam. Ndax man Moustapha Dramé Yàlla kese ba ñu fekk sama village, la ma defoon ak la ma jëfante ñoom xam nañ ko. Te nag dama koy wax l'âge de vie tëpp ñëpp laa wax. La ma defoon ba coupe du fi mos a ñëw du football ak coupe d'Afrique wala coupe du monde wala basket, loolu man xam naa ko man da ba ilaa yawmal qiyaamati benn sëriñ bëgguma dina xamut. Te coupe d'Afrique bu ñëwee ne ñëpp sëriñ sëpp Moustapha Yàlla kese nañu bàyyi fii, billaahi wal kitaab dinaa leen dóor ndax dañ dem ñëw duñ fi indi tus. Wasalaam.
Kon yow yaa yàq équipe bi.
Yàquma équipe bi de, ñoo ko yàq.
Waaw, mais xam nga en tant que Sénégal tamit.
Man bañ maa fekk sama dëkk Ndoye Bane xam na ki dara Ndoye Bane. Joxuñu moon turu benn joueur. Turu ay kilifa la ma joxoon, ki yor fédération Sénégal football bi ak ministre des sports bi ak ñee ñu mel ni ñoom. Waaw, léegi nag man boobu xaw ma sax ku xaw ma leen, xaw ma sax bu ma àll ba xaw ma dara ak ndax ak kii laa wadda laa noonu. Waaw, waaye pare naa ci loolu, du ma ci sori, waaye nag yàquma équipe de. Wasalaam nag.
Mais la nga defoon, est-ce que mënoo ko dindi? Parce que 2022 tamit sëñ bi bëgg nañ jël ko, am na loo xam ñu ngi koy rêvé, surtout ñun ñi nga xam dañu bëgg football. Est-ce que la nga defoon tamit mënoo koo dindi? Buñ la joxoon xaalis mënoo koo dindi?
Du xaalis a koy dindi. Nañu bàyyi waxu xaalis. Affaire bi du xaalis. Affaire bi gàllaaj la, gàllaaj gu baax caxaan dindiwut ko. Waaw, waaye nag incha allahu taala danañ ci taxaw jëm koo dindi. Waaye barke alquranul karim, Moustapha Dramé Yàlla kese maa ko wax, du ma xaar bañ kilifa coupe d'Afrique wala coupe d'Afrique ñëw de wala ko du mën de, tous duñ ko am.
Afrique tàng na, waaye Afrique tamit yaakaar naa jaxasoo na, rawatina dëkk yi nga xamante ni suñuy voisin lañ, muy waa Guinée. Guinée am na loo xamante ni xew na fa, muy président ba Alpha Condé forcé na am troisième mandat, mais yaakaar naa yëf yi mujj na métti ci moom. Gis nga coup d'état bi ñu ko def, daal di koy jàpp, dëkk ba jaxasoo, nit ñi di rayante, di sànnante xeer, waxante lu ñaaw yi. Guinée yi nekk fii tamit ñoom ne dañuy riposter dem parce que Alpha Condé moo leen lëjaloon te jëlee nañ ko fa. Yaakaar naa loolu tamit am nga ci ay leeral yoo xamante ni war nga ko cee leeral, ndax yàgg nga àddu ñi nga xamante ni ñooy njiitu président yi nekk Afrique.
Li may njëkk a daal mooy jeunes yi nañu uti tul, tul, tul. Xam nga chaque émission mu junj ko. Jeunes yi nañu uti tul fetal ak tulu paaka. Képp koo xam ne bu la jëmee pikir mu dugg sa bakkan baa ngi ci xobusam. Gis nga li am Côte d'Ivoire, am Guinée Bissau gii, am Guinée Conakry, am Mali gii, xaar leen ko Sénégal, neex naqa dina fi xam. Waxoon naa ci benn émission na leen maa jàq ci àllarba ja yu validé candidature son excellence, ndax dañ ko validé, dana dem ci élection ya. Du ci xam ndam de, du ko ci xam de, mukk du ci am ndam.
Alpha Condé.
Wax ma Alpha Condé de, dama ne président bi ni Sénégal laa wax.
Macky Sall ngay wax.
Dama ne man dama jàq ci, dama jàqal sën yi, tiit ci jeunes yi, ci troisième mandat, troisième candidature kilifa gi yor réewum Sénégal, danañ ko valider.
Day dem élection donte du ci am ndam, waaye fañ koy validé ak campagne ba ak bañ ba muy dem élection ñu gañe ko. Man doomu aadama yi seen bakkan nar a des, ñoom laa yërëm. Li am fii xaar leen ko, Sénégal dafay am coup d'état, du fi am nag, waaye xeex bu méttee métti métti diggante homme de tenue yi ak civil dana fi am. Man Moustapha Dramé maa la ko wax, du ma fi toog na di wax lu neex kat benn mu def Yàlla. Yéen ñi ma si daan kenn ma si joxul dépasse, kon tof ki di wax lu leen neex du ma ko def. Yàlla mi leen yor moo ma yor, kon du ma bëgg yéen convaincre leen pour ngeen gëm ma, ma wax lu leen neex. Dama ne man li ma Yàlla wan laa wax, li ma Yàlla li ma gis laa wax, te virgule du ci dañ, virgule du ci dañ, maa ko wax. Beneen bi, waxoon naa fi ne xam na fi benn jaan joo xam ne soyaatin la, jaanu soyaatin la, mu ngi ci dëkk bi di wër, kum moso romb say mbokk ñàkk la. Dama ne ñi ngànk réew mi nañ gëstu jaan jooju di wër ci dëkk bi, te kum laal nga faatu. Ñu yaakaar ne coronavirus la wala accident la wala nangam la, wala li si leer Yàlla xam na ne jinne ji daan soppeeku mbaam ak xar ki bëy di këpp oto yi ci biir ci kaw tali yi. Bii yoon nag jaan la soppeeku dugg biir Ndakaaru, dana jaar sa kër laal fa maire ba wala paa bi wala benn jeune, génn dem laal feneen, laal feneen, laal feneen, te kenn di ko teg bët, te jaan la. Man nag gis naa ko, maa ngi ko bàyyi leen ni ñu xel. Moo tax ñëpp nañu utu kaaraange, nañu utu musluwaay. Li ilaa fi Qurayshin na ko nit ñi bëri la ñuy jàng. Billaahi nañuy jàng, li bëri li ñuy jàng ilaa fi Qurayshin, nañu bëri li ñuy jàng ilaa fi Qurayshin, bëri la ñuy tub dellu si subhaanahu wa taala. Xam lépp nag, wax lépp baaxut, waaye man li ma xam bëri na de, te toog naa ci gala goo xam ne ni nar jar na gëstu de, toog naa ci baatin bu jar gëstu ci de. Xale bu ndaw, man xale laa, amaguma 35 ans, waaye waxoon naa fi ne li ma xam ci baatin, li ma yor ci baatin, boo ko état bi xamoon daf may rendi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Sëñ bi, ëllëgu président Macky Sall tamit, laata ñuy dugg ci ñenn ñi nga xamante ni yaakaar naa am na wax yu ñuy wax jëmee ko ci malaakal mawti, balaa boobu ëllëgu président Macky Sall tamit faaw nga wax ñu fan nga jàpp ne fa la président jëm.
Li ma wax daal mooy man Moustapha Dramé Yàlla kese, man li may wax benn féticheur mënu ko dindi. Benn nit ku Yàlla may fa may ñëpp la Yàlla, ñëpp ay nit Yàlla lañ. Gis nga xaddatu ilaahiya kenn ko moomut, bàyyi kenn ak moom maami kenn ko moomut. Ismi la sam bàyyi kenn Yàlla kenn ko moomut. Ruux yi nag la doomu aadama xutantee, ñëppay màbbu guddi jëm xadratu ilaahiya ci péew Yàlla bu tedd ba, lépp fa lañ koy dogalee. Léegi nag boo gisee benn waay mu xëy lekk yàpp bu su naan naan lu ko neex, def lu ko neex, nga naan waa ji est-ce que li muy wax nangam, wala Yàlla xam na ne Yàlla waa ji may na kum la mayut. Dama ne leen président bi na dem élection, waaye da koy ñàkk. Bu ñu la dee candidature, bu kenn mer, bu kenn xuloo, bu kenn xeex, na ñëpp dal. Da dem élection mais da koy ñàkk. Xam nga tey mënoon naa ne xam nga Sonko xamul dërëm bu ma jox, Sonko xamul lu ma neexal. Opposant bi kenn ma ci daan maa ngi ñoom yam oto la ñu yor kër, yor seen jabar di gérer comme man ten wuñ ma. Xam nga man comme man faral président Macky Sall moo gën ñoom ci man wàllu ko neex, ndax mu xaw ma pale jox ma passeport diplomatie comme ni ko yenn sëriñ ceeg yenn ustaas yu ñàkk fay di defee. Xam nga defuma ko. Man aqulaay temps la la wax, soxlu ma mu xoo ma di ma jox daray réew mi boo liggéey maa ngi moom ñu bokk même xisaab. Waaye dama ne la day dem élection, neex na xat moom, mais neex na xat dañ koy gañe. Benn tuur, benn sirru, benn féticheur, benn sëriñ bu ko mën a ñaan Yàlla ba mu gañe, ba mu gañe ci xaddatu ilaaya fa lépp di doog a sottee doog a ñëw fii. Foofu nee nañ xamut fa, xamut fa, xamut lu xamut fee feneen mënut am fii. Benn bi day ñëw ma tëj ko ci gàttal. Xaw fi nit ñi am na ñoo xam ne su ma noonu leen xam na juróom-ñaari xaraf yoo xam ne ni bu guddi jotee nga jàng ko dem teewee ji xaddatu ilaahiya, di nga ko gëm. Juróom-ñaari xaraf yoo xam ne ni boo ko guddi jot guddi nii nga tudd ko nii, juróom-ñaari xaraf nga mel ni avion dem xaddatu ilahiya, sa ruux gi teew ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kanam Omar, Ousmane, Ali Abi Talib, képp ku faatoon xare Badar, xare Uhud, sa ruux gi teew ci kanamu ruux yi ngeen safanto xamante ba ci xataa xub bu samaan ba nga xam ne mu tax ci bunt bi di identifier doomu aadama yu dugg bi xaddatu ilahiya, nga xam ko yàqatatan. Boo ñëwee ci kaw suuf kenn du ko faale, te fekk na lépp ci loxoom lay jar sotti. Dama ne la xam na, waaw, moom fa xam naa ko, billaahi wal kitaab naa ko. Moo tax faalu ma gars yi, man Yàlla la, Yàlla ma saf. Dama ne la beneen bi ñu tëjee ko wàllu rappeurs yi. Dégg naa benn, xam nga man affaire musique, musiciens yeeg rappeurs yi, xam nga ñoom ñëpp ñoo bokk benn gis gu mu leen dugal. Waaw, ñoom ama seen jot. Waaye dama Sénégal ñoo war a bàyyi amal gaam. Da ngay dégg rappeur bi ne nu mu ko woyee,
Mawti, est-ce que xam nga ki ngay jël? Am na ay booy yu njool ak booy yu ñuul ak booy yu bew ñi nga war a jël. Xam nga loolu tamit lu doy waar.
Waaw, ndax loolu dëgg? Oustaz bu nekk fi lambar lambari da wax. Waaw, mais est-ce que benn affaire, mais kooku li mu wax ayut, ndax benn affaire moo am. Nañ dem ci, xam nga lii tëri fiq la. Xalil maanaam lawal la. Bokk na ci téere fiq yi gën a mag ci téere masabu imam Malik. Bu fiq gën a jote. Maa ngi koy wër dépp boobu léegi, fenn fu ñu mën a sukkandiku. Alquran moom waxuma ko. Fu ñu mën a sukkandiku wax ak boo yooyu ñu jël ko dugal ko ci bokkaale amul. Nañu xam ne boobu dafa ñaan. Noo ko waxee?
Mooti ñi nga war a jël am na ay booy yu bew.
Taxawal. Boo ku bew bàyyi sa ndey, bàyyi sa bàyyi, sa dund gi ba njëriñ la am, doo dee dem ba sàq tëdd. Yokk ci booy yu am njëriñ yi nga ne mu ne.
Am na booy yoo xamante ni dañoo réew.
Waaw, ku réew ku nekk jinne mooy sa kilifa, te jinne képp comme ne ci kilifa xam nga ne mbirum sayaatin nga yor ëllëg yaag yow ak malakul mawti bu jël si ruu gi. Ak malakul mawti fa ñu xam ne moom it day dee, dañ ci ñëw. Booy bu réew kenn da ngaa war di dem sama sax réew ba njëriñ am, doo xam yar teggin. Képp koo xam ne xale nga am avenir, mais wax dëgg Yàlla malakul mawti na la fi bàyyi. Ndax nga mën a yeggali sa famille. Xam na ñoo xamee bokk ci famille, nekk ci télé famille, yor famille bi ak seen benn loxo. Lu sotti ñoom la. Yor jabar ju ndaw, xale yu ndaw. Waaye si malakul mawti ñoo na leen fi bàyyi waay ñu dund. Dara nekku ci, ñaan Yàlla la. Te nit ñi xam ne bu Jibril deeyee ak Mikaayil ak ñooñu, malakul mawti moom it da ciy topp. Yàlla ne ko ana gaay yi, mu ne ko doomu aadama yëpp rey naa leen. Malaayka yëpp jël naa seen ruu yi, maa ci des. Moom yor ruwam. Moom malakul mawti mbindeef la comme man. Mu ne nga ne ma Moustapha Dramé, mais bul rey ñoom Baba Gueye, mais bul rey ñoom Omar Sy, bul rey kenn keneen. Xam ne boo yu beew yoo xam ne kay bu mën a rey ni ci baatin, mais rey leen. Bu ñu ñaawal wax ji, dégg-déggin bi moo ñaaw. Ñun ñoo am dégg-dégg bu ñaaw, booy li ñuy wax dara ñaawut ci. Dañuy ñaan képp koo xam ne da nga yaru yaru xoo bew, mais sa dund gi mais dee moo ko gën. Nit da nga war a yaru, bëgg say mbokk, ñaan Yàlla njub, ñaan Yàlla gudd fan. Nañu bàyyi coow lu jàll rek ñu indi beneen. Lu ñu njëkk a fay di yi waruñ cee wax, nañ ko ba kenn la ñu avancé. Boo gisee état bi respecté wuñ ñu, tubaab bi respecté wuñ ñu, xam ne ñun dañuy wax rek, ñun ñu wax rek, ñun Sénégalais wax rek, xamal gàm rek. Ma ne la képp ku ngëp ci waxu booy di commentaire, muy man muy yow may seetaan, yaa ngi def lu gën a bon, lu gën a yées li booy di wax. Yaa ngi bokkaale Yàlla, di gën ci sëriñ. Ne maa ngi koy gën ci suma sëriñ nangam, te dafa xaraam, waroo koo wax. Mais loolu moo gën a bon li booy wax, ndax gën ci sëriñ yéen tam ñu ko tere. Yéen tam nee ñu képp ku gëñ gëñal ci billaahi ba ki yént bi, yént bi da ko tere, ba ki Seex Tijaan, Seex Tijaan da ko tere, ba ki Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa da ko tere, ndax binduñu ko. Mais ñun ñëpp buñ xëyee ci bokkaale, ci bokkaale la ñuy wéy. Ñun nag ñun booy ñooñu tane, booy yi ni wër rab rab ñooñu tane. Waaw, ñoom ñooñu tane. Nañ bàyyi booy képp kuy gëñe ci sëriñ ba ko.
Sëñ bi, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Ñaan Yàlla fekkee déwén, ñëpp am jàmm, am mucc ak mucc le. Réew mi ñaan Yàlla def fi jàmm. Yàqkat yi ak seetaan yëpp nañ ko bàyyi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu, jërë ngeen jëf.
Sëñ Moustapha Dramé Yàlla kese. Sëñ Moustapha Dramé, yaakaar naa tey lii mu leeral tey bokk na ci li ngeen gënoon a bëgg. Tey bi ma ñëwee tamit, yaakaar naa njaqi ndey caam bay caam yi fekk naa fi muy secret yoo xamante ni yaakaar naa sangu ci rek bokk na ci li nga xamante ni mooy kaaraange gi gën ci doomi aadama. Mais dégg ngeen secret xaatim li ci sëriñ bi wax, li nga xamante ni moom mooy wàllum tur Yàlla, dégg ngeen li nga xamante ni wax na ko ci fédération sénégalaise bi ak mbirum président Alpha Condé, waaye ëllëgu président Macky Sall. Gis ngeen leeral yu am solo yii mu ci leeral doomu réew mi, doomu sénégalais en tant que citoyen, ab dëkkam bu tollee foo xamante ni liy xeeñ neexul. Yaakaar naa ter ci ardu bokk na ci li nga xamante ni mooy li gën. Wax na coronavirus bi, li nga xamante ni bokk na ci liy faat doomu aadama yi, muy jaan ji mu joxe misaal, waaye tegtal na nit ñi li nga xamante ni mooy aaya Alxuraan, waaye kaaraange tamit baax na lool jëm ci askanu suñu gaal. Sëñ Moussa Dramé Yàlla kese, numéro mi ngi noonu ci suuf écran bi di daw. Numéro bi am na li nga xamante ni mooy WhatsApp. Mbokk mu ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla la Yàlla defal jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.